Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Sant guñ tibbee ci suñu xol, génne ko ci làmmiñ wi ngeen dégg ko. Daanaka leen war a wax lépp nag, ñi fi wax nañ ko ba noppi. Xanaa sant ak gërëm rek ak ñaan rek moo fi sës. Noo ngi sant nag cant goo xam ne gu rëy rëy la, bàyyi ko ci suñ xol, jëme ko ci yéen. Loo xam ne du tey, lay démb. Wax nit koo xam ne ñu ci bari ba ñuy àndee dafa yàgg ci dox ba nëgë ni, te dara musta soppiku ci ñoom, ci lu ñu ne ca lañ war a nekk guddi ak bëccëg, te loo xam ne yittu sa yitte la, ñu nga ca, boo leen ko waxee ak bu leen ko waxul. Loolu moom kon dafa doy, te loolu mi ngi dox bu yàgg, di dox ba nëgë ni, te musta soppiku, musta dellu ginnaaw. Ci pëseef ba daa yokk, waaye musta dellu ginnaaw benn yoon. Loolu nag kon moom sëñ Touba ak Cheikh Abdou Lahad rek moo tax ñu di ko def. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Touba moo nga xam moo tax ñu di ko def, ak sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne amul lu dul moom, ñu def di ko def ngir seen jëmm, di ko def seen jëmm ji. Loolu moom mënu leen a fay. Fay moom mënu leen ko def. Xanaa bàyyi leen ak ñoom ñaar ñooñu rek ñu fay leen. Waaw, moom ñu fay leen ba kenn ku ne lay sa bëgg-bëgg ak lay sa pas-pas ak lay sa yéene nga am ko ni nga ko bëggee. Waaw, ci lu baax. Loolu moom, loolu mu leen di fasal ci mbir mii. Waaw, ndax lu ngeen am la ba noppi sax, xanaa dolli ñaan lay doon rek, ndax am ngeen ko ba noppi moom, ndax natt lu loolu. Ndax nit moom bu demee ba muy ndaw di ñaq di wettiku, di ñaq di wettiku, bay magum jëmm di wettiku, bañ gërëm la, sant la, war a wutal la seere soo xam ne xam nga ne lii ngërëm la, nga te teewul nga nekk di delluwaat ci loola, di ñaq guddi ak bëccëg, foofu sa ñaq di ko joxe, mu jëm fa mu war a jëm. Kooku moom am nga la nga war a am ba noppi moom. Xanaa dolli ku lay doon rek. Ñaan gi dañ koy dolli fu ñu toll guddi ak bëccëg. Tàmbale ko ci mag ñi ba ci gone yi, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp rek ñaan gi topp leen. Fu ngeen jëm nag mu topp leen. Fu ngeen jëm mu topp leen. Ba ngeen fu ngeen geesu gis ko, gis ñaan gi. Ndax loolu moom nattable wu na mooy am. Boole leen ak Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne nag moom lañ jóge ci bisam bëkk démb ci talaata jii di dox ba tey ji, tey ji àjjuma ngeen ñëw xob seenu ñaq di ko joxe. Te ci ngeen ñaqoon lu jiitu loola, dolli ci lii, loola moom ba ngeen xam ne la ngeen bëgg lépp mi ngi ci biir loolu. Waaw, ni ko Xaadim waxee rek, nañ gën a góorgóorlu rek bu baax a baax a baax, gën a doon ay taalibe rek. Waaw, te fas yéene liggéeyal sëñ bi rek, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba bañuy fekk, ba bañ koy fekki. Loolu mooy fas yéene nekk ci loolu it bëgg ngeen nekk ci, te yéen a ngi ci it nag, guddi ak bëccëg, mosu leen noppalu. Waaw, lu ñu leen digal ci lu baax yéen a nga ca, lu ñu leen digal te ngeen xam ko te lu baax it yéen a nga ca. Kooku nag kon mu ni si leen a fay. Sëñ bi nga xam ne nag amul lu dul moom, te yaakaar lu dul moom nag, moom lañ di booleel, mu fay leen seen, fay leen ci seen jiitu leen seen tey, jiitu leen si ëllëg, seen ëllëg. Waaw, loolu rek mooy ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amiin. Amiin, Mbakke. Amiin. Jërëjëf Mbakke. Jërëjëf Mbakke. Yàgg fi loolu te wér, Mbakke. Jërëjëf.